Àndandoo ak Ajaratu Binta Diallo ak Pabes Diba, jàngatandoo li fi gën a fës ci wàllu politique. Adja Binta, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Mamadou Mohamed Ndiaye, di rafetlu ànd ak yow alxames bu jot. Di nuyu naka noonu ki nga xamante ne mooy auditeurs yi ñuy déglu, nuyu itam Pabes mi may jokkool alxames bu jot, di nuyu Abdou Thiam si technique bi.
Pabes, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di nuyu Binta, di nuyu mbokki auditeurs yi teewlu jamono bu ne.
Comme Adja da doon ñett ñetti escalier yi, nañ ko may mu axtali ko tuuti, ma doxal ak yow. Doore ak li ñu jàpp ne bokk na ci li fi gën a fës ci wàllu politique, bu fi gën a fës mu di keroog coordination APR Parcelles dañ doon daje. Te seen daje ma tënkee nañu fa ay mbir, ñii ne ñaari résolution, ñii ne ñoom benn lañ xamee ak lu mu ci mën di xew daal. Xibaar jib na fa benn ca mooy nee nañu dañuy dàqe Amadou Ba ci activité yu APR ca Parcelles, ba noppi di sàkku ci ñu dàq ko sax fa définitivement ci APR. Am ñu ne ànduñu ci. Sa jàngat bu njëkk, Pabes, ci situation boobu?
Waaw, loolu xamoon nañ ne noonu lay njëkkee wala noonu lay mujjee. Maanaam sax li mujj sax des na, ñëwagul, mais ba coow li jibee, am na traître ci suñu biir, xel yëpp xamoon nañ ne fa la wax ji jëmoon, moom Amadou Ba moom. Ñu toog ay fan, kenn gën a leeral di Bara Ndiaye nekk ci parti bi. Ñu tegaat ci ay fan, ñoom waa APR ca Parcelles daje. Bi ñu dajee itam, yaa ngi koy expliquer, gis nga confusion bi nga xam ne ni moom moo ci juddoo. Communiqué bi njëkk a génn, dàq nañ ko, beneen ñëwaat, non, dàquñu ko. Waaye même bi ne dàquñu ko sax, la ñu ko reproché yëpp bokk na ci ki nga xam ne nii dàq nañ ko fi, moom di Moustapha Diakhaté, bokk na ci ñoom li ñu tënk ci seen communiqué liñ koy reproché. Kon finalité bi daal mooy bëgg ñoo nekkati ak kooku di Amadou Ba. Bëgg nañ ñu jëlee ko foofu. Man nag li nga xam ne ni moom laa ci wax, mos naa ko fi wax aussi, mooy idéal bi nga xam ne ni moo war a boole ay nit ci biir parti. Dafa mel ni APR amul daal idéal boo xam ne nii kat dañ naan idéal de progrès, jëmale réew mi kanam, indi fi développement, indi fi naataange ngir génne askan wi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Dafa mel ni daal idéal boobu, même su fekkee du ma ne amuñu ko, mais li nga xam ne ni daal moom moo waroon a boole ñoom ñëpp di loolu, di xoolandoo fenn, di xàccandoo, di dóorandoo, dafa mel ni loolu bariwul ci parti bi, surtout nag ñi nga xam ne ni après élection wu Macky Sall bi mu ñëwee ci pouvoir bi, dañ ko fekk si. Loolu nag dafay tax rek ñu waxaat aussi ci li nga xam ne nii moom la ñuy ñoom la ñuy tuddee ay traître, parce que tey ñi ñuy tuddee traître wala ci ñenn ñi bi ñuy nekk ci ab, am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci Ablaye Wade, doon ko jàppale moom Macky Sall, ànd ak Ablaye Wade, mu jox leen la ñu yor, ñoom ñu koy jàppale. Mais ba ñuy def loola, ay héros lañ leen jàppal, lañ leen doon wooyee. Waaye tey nag léegi su fekkee ñoom ñi ngi xool feneen wala bëggal mbir mi seeni bopp, est-ce que traître lañ leen mën a tuddee? De toute façon loolu ñoom ñoo koy mën a Ñoom ñoo koy mën a décider.
décider.
Mais daal li ci leer mooy, xam nga li Macky Sall doon wax, su ma nee dinaa du ma présenté wu sama parti, dootuñ sama gouvernement dootuñ liggéey, dina jaxasoo, ku ne yaa ngi kii. Mais gis nga ñàkk ko wax ak ñàkk waxu ko, loolu moo ci nekk actuellement nii. Situation wu Amadou Ba beeg ñeneen ñi ñu ciy tudd ñëpp, ku nekk sa agenda bopp ngay rek.
Très bien.
Am na ci ñoo xam ne nii peut-être am nañ ambition wu présidentielle, am na ñoo xam ne li leen intéressé peut-être mooy ambition locale, nan nga mën a nekkee maire bu Dakar wala bu beneen gox ci réew mi. Mel ni daal agenda yi, loolu rek moom moo indi confusion boobu.
Très bien, Pabes Diagne. Binta, dogal bi ñu jël ñoom APR bu Parcelles, est-ce que jàpp nga ne conséquence politique yu xaw a maanaam yu significative mën na cee am jëm ci Amadou Ba?
Non, Amadou Ba boobu ba léegi dégguñu ko ci li nga xamante ne ñu ngi koy tuumaal. Lii nag dafay processus diabolisation bi nga xam ne commencé nañ ko depuis. Bees wax na ko, duma si ñëwaat. Keroog bi nga xam ne dañ koy wàccee, ki nga xamante ne responsable politique la ci APR bu mag di Mbaye Ndiaye. Defe naa moom moo présider réunion bi. Bi muy wax ne amul coordonnateur parti fii, élection rek la ñuy nommer coordonnateur. Mais nag Comme dafa poser ay activités fractionnistes, maanaam daal liggéeyulul parti bi ci Parcelles Assainies, ñoom dañoo jàpp ne dañ ko war a dàq. Ba proposer sax le secrétaire national, wax nga ko sànq, pour ñu dàq Amadou Ba de façon définitive. Bu mbir mi amee, on a interpellé Mimi Touré et Amadou Ba. Les partisans de Mimi Touré ont parlé au niveau de Kaolack pour demander au président mu arrêter lii yëpp di am. Mais Amadou Ba ba léegi dégg ko ci, mi ngi liggéey. Tubaab nag nee na qui ne dit rien consent. Ñu jàpp ne moom Amadou Ba war na rompre le silence, parce que xëy na nag am na stratégie am. Parce que tam kuy yuutu luy toll ne présidentiel, yaakaar naa ne doo gaaw a wax dugal sa bopp, ndax nee na itam wax feeñ. Moo tax moom itam mi ngi ne pat rek. Dàq nañ ko ca Parcelles Assainies, waxul. Demandé nañu au secrétaire exécutif, waxul. Pour ñu dàq ko, waxul. Président de la République mi ko def ministre des Affaires étrangères, waxul. Te keroog ba ñuy dàq Moustapha Diakhaté, moom président moo woote la commission de discipline téléphone ne leen dàq leen Moustapha Diakhaté.
Mais Amadou Ba dafa mel ni ko bindoowul wax de, dañ koy dégg muy wax bariwul de.
Moom laa wax. Waaye buñ la pose, buñ la accusé yu demee lu rëy lu demee ni nii, nga xam ne sa lépp xaj na ci. Sa poste xaj na ci. Sa ñu dàqale ci parti bi xaj na ci. Loolu yëpp mu ne pat pataara. Xëy na aussi mu ngi am stratégie boo xamante ni moom moo xam kañ la koy dérouler. Mais nag yu mel nii su amee, xëy na nga setal sa der baax na. Mais nag lii dafay wane ne le problème de l'APR, Mamadou Mohamed Ndiaye, c'est l'APR. Parce que gis nañ ne aussi bu fekkente ne Ndiaye bees mi ngi doon wax léegi idéal, bu fekkente ne un parti est au pouvoir, dañu war a am idéal. Idéal bi moom mooy xool nu ñuy génnee askan wi ci seen jafe-jafe. Te loolu lu koy indi mooy ñu booloo liggéey, ndax dañu am obligation de résultat, mais defuñu ko. Chaque jour, c'est l'APR qui s'offre en spectacle. Gis nañ leen tey jii, boo demee ci diwaan yëpp, kenn jubóowu seeg sa morom. Tey jii nga xamante ne ngeen ne da ngeen bëgg président Macky Sall faluwaat, te yéen seen bopp yéen a ngi rayante des responsables locaux. Région boo dem wala département boo dem, responsable APR dafa nekk, jubóowuñu seen biir. Leen xew Parcelles Assainies mi ngi koy firndeel. Aji Mbergane Kanouté, gis nga ko moom ak Awa Niang, li ñuy defante ci réseaux sociaux yi, lu gën a ñàkkee fayda noonu amut ci koo xamante ne yow la yaay deuxième questure Assemblée nationale, ki nga xamante ne député nga, nga war a toogal askan wi, ngeen war a am mission bu toll ni askan wi, jafe-jafe yi ñuy dëkkee nii, ngeen fexe ni ñu ko ni li leen si génne. Mais ngeen nekk di waxante ay wax yoo xamante ne amul bopp nii tête nii queue ci biir réseaux sociaux yi. Defe naa ne loolu c'est la partie visible de l'iceberg, liy wane ne responsable APR ñoom seen bopp jubóowuñu. Ku nekk nag dañoo teel a egsi si pouvoir bi, les ambitions s'aiguisent, ku ci nekk bëgg ngaa dem, bëgg ngaa wax, parce que am na ñoo xamante ni commencé nañu afficher seen ambition pour la mairie de Dakar. Waaye ñooñu tax dàquñu leen te seen parti tànnu leen. Déjà 2000 élection législative locale ñëwagul, mais am na dégg nañu ku mel ni Moustapha Cissé Lo mu ne candidat la ci Dakar, ku mel ni Mame Mbaye Niang mu ne candidat la ci Dakar, te ñoom bëgguñu ñeneen affiché, waaw, te bëgguñu nag ñeneen affiché seen ambition, ñuy wuta ñu dàq ñooñu, te ñoom te wutuwuñu ñu dàq leen ñoom pour lan? Kon nag ambition yi dafa am ñu war a afficher ambition pour fii, mais fauteuil présidentiel moom bu ci kenn am ambition. L'APR daal, son problème c'est
Ñooy seen jur jàngi bopp.
Voilà.
Pabes, OFNAC siiwal na rapport d'activité 2017 2018 su ma juumul. Am na nawoon fa woon ñu ci tudd, mais ñu taxaw ci benn cas mu di madame Socé Diop Dionne. Dogal bi, information bi ñu ci mujjee am mooy ay sanctions tege na ci kaw, mooy fa mu nekkoon agence construction bâtiment ak édifice public, jëlee nañu ko fa. Ci sa gis-gis, ndax jàpp nga ne volonté politique la wala day lu tombe wala dañuy seet daal maanaam nu ñu raggee seen der ñoom ñi jiite réew mi?
Li ma xam daal mooy avant rapport, bari na ci ñi nekkoon ci agence boobu, bari na luñ ko doon ŋaññi ci yorinam. Am na wala amul nag, xaw ma. Loolu moom am na. Balaa OFNAC ak balaa rapport, parce que yàgg na foofu. Léegi nag rapport bi ñëw na, épinglé na ko. Conseil des ministres dindi nañ ko ci poste bi mu yoroon. Mais volonté politique pour man warul woon commencer ci kii rek. Am na lu jiitu, am na rapport bu jiitu wala am na ay rapport yu Li lu tax mu mën a yam ci kooku rek?
jiitu.
Nañ njëkkee ci li nga xam ne ni mu ñoo njëkkoon. Man daal loolu mooy mën am ma jàpp ne lam doon wax ne OFNAC pour ñun la, CREI pour ñee ñi fi nekkoon, Ablaye Wade ak ñooñu, dinaa ko mën gëm. Waaye seppi kenn rek daal di dindi ci li mu nekk, Parce que ñi ko doon ŋàññi nag ci agence bi, dañ doon wax ne retraité na yooyu loolu ak loolu. Est-ce que parce que xam nga ne bari woon na moom ay jafe-jafe yu mu doon am ak ki nekkoon ministre de tutelle am à l'époque di Diène Farba. Ñoom ñaar déggoowuñu woon benn yoon. Waaw, tey jii su fekkee ne ni OFNAC dafa ñëw, damay jàpp ne daal lu Lu tombe la.
Lu tombe la.
Mais gisuma ne Volonté affichée daal gisuma ko ci loolu quoi.
parce que day xaw a doy waar ndax du moom rek li ñu tudd ci rapport yi.
Man jàppuma ne sanction la wala kii quoi.
Binta, yow it loo gis, sanction wala lu tombe rek?
Cinéma laa gis, cinéma. Dañoo dugg cinéma ak APR. Xam nga Cissé kii mii nu ko Cissé Jonn mii, xaw ma Cissé Jonn.
Socé Diop Jonn.
Socé Diop Jonn dafa retraité woon bu yàgg, waroon faa jóge. Defe naa loolu tax ñu remplacer ko, mais du affaire yu OFNAC. Ndax OFNAC du moom rek lay épinglé. OFNAC dafa épinglé woon ci rapport am yële, épinglé waat ci bu ñu joué cinéma, dañ ko remplacer parce que
Mais leen lu ma seetlu, c'est-à-dire Macky Sall moom it day mel ne doomi màgget moom, ñi retraité mu baleen fa ñu nekk bari nañ de.
Ah waaw, ayca, am na ñu retraité mu jox leen yeneen poste de responsabilité.
Waaw, léegi loolu.
Waaw, nooy xeexee chômage ba pare yow? Ñu retraité nga leen di dollil ay poste, loolu c'est paradoxal, mon cher.
Dinañ ndaw ñi.
Waaw, am na ñoo xamante ne ñoom bu ñu retraité sax, président du leen fa jële. Am na ñoo xamante ne bu ñu leen épinglé, da leen di yokkal grade. Am na ñoo xam ne bu ñu leen épinglé, da leen di dàq. Loolu kese la.
Ñu wax ci leneen ba tey, Idrissa Seck, njiital parti Réew mi, gis nañ ne keroog ma nga woon Poroxaan démb.
Waaw.
Àndoon fa ak délégation bu am solo, am na ay déclaration yooyu jibee na fa sax jëm ci kilifa diine yu mu fekke woon. Mais délégation bi mu àndoon ak jéego boobu mu teg politiquement, nu ñu ko mën a jàngee ci sa gis-gis?
Waaw, boobu ba léegi Idrissa Seck dafa ne woon pat lu yàgg ci élection yi présidentielle ba la fa jógee noppi, kenn déggatu ko. Ñëpp naan fu mu nekk, mu ne pat rek. Yaakaar naa ne deful beneen apparition bu gën a am solo bi mu def mooy bi mu keroog bu ñuy sargal ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng. Mook président fa lañ joxantee loxo, tàppante. Ñaareel bi mooy bi mu génnee dem bërki démb Poroxaan, ñuy dem seeti ki nga xamante ne mooy xalif général des Mourides, ndax xam nga foofu dafa def sa retraite spirituelle. Depuis des mois mi ngi foofu di noppalu. Mu demoon fa nag gannaaw Poroxaan gi tey la mu jiite ku mel ni l'ancien maire de Dakar Khalifa Ababacar Sall, Pape Diop, ki nga xamante ne mooy Gakou ak ñeneen. Bi mu demee ba mooy deuxième grande sortie moom Idrissa Seck, mais ba léegi waxul. Mais la je pense que le jëwriñ du xalif moom si boppam moo wax li tax ñu noppi. Nekk te ndigal la woon ci ñoom, ci ñoom la jóge, parce que mi ngi koy wax keroog moom le Noël, c'est le jëwriñ du xalif général des Mourides.
Moussa Noël Mbacké.
Mu ne ñoom ñoo ne woon opposition bi nañ noppi ndax réew mi dafa laaj liggéey. Donc keroog moom il a vendu la mèche, nee na moom moo waxoon ñu noppi. Te kon comme murit lañu, dañuy jëfee ndigal. Loolu lañ def. Kon léegi on vient de comprendre lu tax Idrissa Seck s'est tu, lu tax Pape Diop s'est tu, lu tax Gakou s'est tu, et ainsi de suite, ainsi de suite. Ci biir wax ja itam nee na Macky Sall na liggéey ak ñii, na liggéey ak opposition am. Waaw, parce que ñoom laaj nañ leen ñu noppi, noppi nañu, bàyyi ko mu liggéey. Kon léegi jot na mu liggéey ak ñi nga xam ne jëfee nañu ndigal. Ñëpp nag doon xalaat ne kon vraiment gouvernement d'ouverture bi nga xam ne ñu ngi ko doon xalaat à travers le dialogue national, ñi ngi wax ne mi ngi commencé jël forme, parce que Idrissa Seck aussi mi ngi génn dans un contexte bi nga xamante ni ñu ngi waxtaanee statut de l'opposition. Mi ngi dans la constitution, mais contours yi la ñuy waxagul, kan moo war a nekk chef de l'opposition, ku arrivé deuxième à l'Assemblée nationale wala ku arrivé deuxième à la présidentielle, kenn xamagul ndax statut bi waneegu ko. Donc Idrissa Seck wax nañ fi que ne mettre nañ 2 milliards sur sa table, qu'il était en train de discuter avec le président pour être le chef de l'opposition, mais boobu ba léegi tontoogu ci. Génnaat na dans un contexte boo xam ne ñi ngi waxtaanee statut opposition bi ci biir le dialogue politique, mu génn mais waxul dara. Les gens aussi ont pensé que xëj na aussi boo gisee mu diriger une bonne frange de l'opposition, xëy na tamit dafa bëgg wane ne man maa nekk deuxième après le président de la République, élection Macky Sall, man maa jël deuxième. Donc bu ñu laam-laamee statut opposition, xëy na man ça me revient de droit. Mais nag waxagul dara, waxaguñu kan la, les textes ne sont pas clairs là-dessus, sur le statut, kan moo ko war a nekk ak kan moo ko warul nekk. Mais daal mun nañu wax que ne daal ñëw na ci contexte yoo xamante ne les gens se posent des questions.
Waxul ndax dina bokk dans un prochain gouvernement, kenn xamul. De toutes les façons daal, y a beaucoup de questionnements qui ont été soulevés, mais que bon, Idrissa Seck ba léegi daal mi ngi dans son mutisme, waxagul, rompre le silence totalement, que ñi ngi xaar la suite des événements.
Pabes, Guy Marius Sagna am na liberté provisoire. Ñu bëri jàpp ne apaiser tension sociale ak géopolitique beeg ni mu lëjee bokk na ci tax ñu génnee ko. Am ñeneen ñu gis ne ay intervention religieuse daf cee am, bu fekkee mën naa ko tuddee noonu, mais ak lu mu ci mën di mel daal, génn na ci liberté provisoire. Ndax gis nga ci apaisement tension politique?
Mais bien sûr que gis naa ci apaisement ci wàll mu dal gi ci gi war a am fii ci wàllu politique bi. Xam nga, soo gisee mbir yi nu mu demee. Xam nga, ñun wax nañ ko fii avant bi maître Sall déposé demande liberté provisoire bi. Ñun liñ ci jotoon ak xibaar yi sax, Binta mi xam na ci dara. Mooy que bii yoon am nañ yaakaar ne dina génn. Parce que nag Front National, naam, yéex nañ dugg ci xeex bi, waaye nag biñ ci duggee aussi mën nañ wax ne am nañ ci ndam. Parce que ñoom nee nañ mënuñ di nekk ci dialogue aussi muy am kenn koo xam ne dafa nekk ci prison ba di ci wàllu xeexam wala ci wàllu liberté daal lañ jàppee ne dañ ko bëgg a xañ. Te ñoom ñu nekk di waxtaan ci wàllu lu mel ni liberté ak wàllu li jëmale kanam ci wàllu politique ak ni ñu war a defaraatee institution yi. Donc mënuñ di dialoguer, ñoom bàyyi lu bari, nangul wooy wuy si Macky Sall ba pare aussi muy def loolu. Su boobawee opinion bi dina am neneen noo xam ne ni ñoom noonu la leen di jàppee, noonu la leen di xoolee. Donc ñoom ils ont vraiment pesé ci taabal ji pour que ñu mën a bàyyi aussi kii di Guy Marius Sagna, parce que ci lañ demandé seen avocat ñoom di front bi, maître Sall, pour mu def demande de liberté provisoire, et parquet bi aussi opposé wu ci. Xam nga aussi parquet bi ma ngay dépendre ci politique yi rek lay dépendre. Defal lañ koy wax ak bàyyil. Mu ba ñu dugalee, gis nañ aussi naam nag am na coow. Sorti Barthélémy Dias am na lu mu yëngal, bu ñu ko tuutal aussi que ne am na au moins loo xam ne ni.
Maanaam effet bu mu ci def.
Am na effet. Ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, am na effet parce que tax na bu jëloo na ligne yi daal. Waaw.
Mooy li mu ne woon fi mu bokk ci wàllu diine moo tax ñu téye ko.
Dafay fi mu bokk diine moo tax ñu téye ko. Loolu bari nañu ko ŋàññi. Mais am na lu mu bouge, lu mu yëngal. Loolu nag wax dëgg Yàlla am aussi. Bon, ci démocratie lañ nekk, ku nekk aussi mën nga am sa liberté, sa gis-gis di koy wax na jaar yoon rek. Mais daal man, pour man, il faut ñu saluer rôle bi nga xam ne nii Front National aussi def na ko ci. Wax dëgg Yàlla, Kenn mënu leen ci génnee.
ci libération.
Naam, peut-être yéex nañ ko porter, def ko seen xeex, waaye nag wax dëgg Yàlla bañ ci duggee, mën nañ ne nag peut-être tombé mooy waral ay gaaf, waaye nag bañ ci duggee moom ci seen loxo la génnee. Yaa ngi gis sax yenn avocats yi xaw nañu frustré wu ci le fait que Maître Sall mujj ci dugg ba muy dugal liberté provisoire bi, yëgalu leen ko. Am na avocat yuñ fi kuñ fi jël fii nii invité, nee na ñoom yëgaluñ leen woon ne demandé nañ liberté provisoire. Naam nag wàññiwul dara ci xeex bi nga xam ne ku mel ni maître Khoureychi Ba, ku mel ni maître Moussa Sarr def na ko ci dossier Guy Marius Sagna. Wax dëgg Yàlla, liggéey nañ ci, xeex nañ ci, def nañ ci lu ne. Saa yu ñu ne ñu demandé, saa yu ne ñu ngi ci terrain bi, saa yu ne ñu ngi ci xeex bi pour ñu bàyyi liberté Guy Marius. Mais nag ba nga xamee ne nii aussi Front National ak seen avocat demandé nañ, ci la ñu bàyyi Guy Marius Sagna. Maanaam am na nag yeneen yoo xam ne ni peut-être mi ngi ci laxasu na ci.
Yu nit ñi maîtriser wul. Adja Binta, président Macky Sall dafa amoon yéene amal tournée économique, noonu la ko tuddee, donte sax am na ñu ci gis ne politique da ci raxasu, day campagne. 24 mars la ko bëggoon a door, mais li dugg ci réew mi muy coronavirus bi tax na mu dàq ko ba 5 avril, ci information yi mujjee jot te mu tukkee ci ndajem conseil des ministres. Ñu taxaw tuuti ci tournée économique yooyu président di def. Gis nga njariñ lu ci am?
Bañ a am njariñ. Bu ñuy waaj a élection, nga dem ci biir réew mi, xool askan wi ni ñu toogee, jege fa ay milliards, koo abali bët nee nañu ko neex rek ngay xool. Président tàmm na ko, saa yu ñu dem élection mu dem tournée économique pendant que les gens sont en train de dialoguer, il en profite.
Pour aller faire sa campagne avant l'heure. Du tey la ko commencé. Fu mu ne nii fexe na opposition bi langal leen fële ci dialogue politique, langal ñee ci dialogue national bi, moom di envoyé ay ballon wam. Tey ñu def limitation des mandats, suba ñu def lële statut spécial. Pendant ce temps, il déroule son agenda. Pendant ce temps, il est en train de rencontrer en douce, di def ay deal politique am avec une certaine partie de l'opposition. Et puis bu ci tegee tournée économique am, fekk dialogue national bi jeex, mu tënk la mu ca bëggu tànk, ndax les principales questions yi nga xam ne moo nekk au cœur du dialogue politique, bul fàtte ne rejeté nañ ko par la majorité. Donc la ka ca neex nee na consensus la, te loolu ce sera tout sauf un consensus. Bu fekkee ay questions yu am importance dañ ko rejeté, ñu ñëw indil ñu yenn questions yi ne consensus la. Je suis désolé, on peut tout l'appeler sauf un consensus. Président nag mi ngi ci ay mbiram, mi ngi élaborer ses stratégies, mi ngi dérouler son agenda, confiner l'opposition au niveau de Dakar. Pendant ce temps nag mu daa dem defi sa
Kon tournée économique yi, njëriñ li ci am daal mën des na koo jàppee tuba yi paate képp ci boole, maanaam ci moom rek la yam.
Waaw, wante nag askan wi bu fekkente ne dina ci jaruñu itam am na solo, ndax looloo tax ñu fal ko. Moom yaakaar naa ne instant bi sax waroon wax tournée économique, tournée résultat la waroon a wax.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Adja Binta Diallo, am mbégte àndoon ak yow ci round politique bi. Pabes, sant naa la bu baax.
Jaajëf.
Jaa ngeen jëf yéen.
Info présenté par Mohamed Ali Mouba. Bonjour Ali Mouba.
Bonjour Babacar, bonjour à tous.